Jour bi ñu ñëwee càppaacoli, man mii fexe naa ba ñoom ñu gisee ba ñu filmer ko. Fatou Ndiaye moo ni ma nga supprimer, waxal ñoom Ali ñu supprimer vidéo yi, parce que vidéo yi man bugguma coller sama image ak MMK.
Ah, mais gise nan.
Non, si fi ñu taxawoon, fi ñu doon waxee waxu tournage bi, fa lañ daje. Loolu Fatou ko tontu ci kanamam.
Def nañ vidéo.
Ma ni filmer nañ loolu parce que dañoo bëggoon réconciliation, ñu dugal ci réseau yi pour fayoon wax ji amoon.
Waaw.
Moo ni vidéo yooyu na ngeen ko supprimer parce que bugguma coller sama image ak moom. Deuxième chose, Fatou mën na ko seede ci live bi, bu leen neexee mën na demande sax ñu yéegal ko. Musuma sax toog ak moom période boobu di waxtaan ci waxu ay MMK. Xam nga moom wax na ci émission bi mu ni ñoom Ngaska ñu ngi ko doon wax, mais musuñoo def action, maanaam boole def appel boole leen. Mais man bi ci bëggante dafa koo fekkee bay def appel di boole.
Jour daal. Loolu la nag. Man nag wax dëgg Yàlla foofu moom man duma la jox toor, parce que tamit MMK ba muy génn ak Fatou yëgoo.
Waaw.
Seen génn yéen ñaar xamoo. Boo demee nag ban am problème nga ciy wax, loolu naa fekk ndax yow fekkewoo problème fu mu commencé ak nu mu dem wax dëgg Yàlla.
Moo tax ma génn def vidéo, moo tax ma génn vidéo boobu nag neexu ko woon, waaye man maa génn def vidéo et bu doon à refaire suba ma génnaat defaat vidéo. Ma ni sama gars yi, comme ni gars yi comme ça lii bi Bousso Jibril bi ñëpp dañ may envoyé message temps yi Ngaska jubóole leen couple national bi, ba léegi da ngeen gis Ngaska wax ci. Mais man xam naa Bousso, yor numéro téléphone am ba yor numéro yaayam, bu ma amee lu may wax Bousso du ma ko woo téléphone wax ko.
Waaw, loolu de c'est logique.
Ma xam këram, yor numéro de téléphone am, ñu nekk chaque jour, bu ma amee lu may wax Jibril du ma jël sama téléphone wax ko.
C'est logique.
Moo jar may génn ci réseaux sociaux yi naan Jibril kaay, Bousso kaay, loolu du bëgg riir ak bëgg buzz. MMK Fatou bi ñu amee problème, la seule chose que j'ai à dire à Fatou mooy loo leen ni lijjanti lijjanti leen ko ci suuf. Te man maa woo Fatou, ma ni ko ngir Yàlla lenn rek laa lay ñaan, mu ne ma lan, ma ni ko bul génnaat ci réseaux sociaux yi di tontu wante, loolu rafetul.
Waaw, loolu def nga lu rafet.
Ma woo MMK waxaat ko ko. Léegi nag bi ma ñëwee, gars yi gis ma ak Fatou, plus de ay 5000 commentaires, 500 commentaires, ku nekk di bind Ngaska jubóoleel Fatou MMK, Ngaska ndax yow doo xaritu MMK, lu tax ngay ànd ak Fatou xaritu MMK nga. Ma génn def sama vidéo 3 minutes ne leen bàyyi leen di indi noonoo fu mu amul. Man nekkuma ci clan ay fii ngay bokk wala fii, ñoom ñaar ñëpp samay nit lañ. Et tey nag damay leen wax benn affaire ci vidéo boobu, ma ni leen MMK dañ doon bokk benn lal di fanaan, musuma wax damay génn ak Fatou Ndiaye, musuma dugal ci relation boobu noonu. Fatou Ndiaye musuma wax waxu MMK, Fatou Ndiaye musuma wax génnam ak MMK. Bu ñu amee problème may naan damay génn ci réseau yi di am lu ma ciy woole, di am lu ma ciy def, naa fekk lay doon ak bëgg buzz, te loolu intéressé wu ma. Donc seen problème ñoom ñaar nañ dem ñu lijjanti ko ci suuf. Ma ni ci vidéo bi li ma leen mën a ñaan rek nag en tant que ay xarit te mën leen ko conseiller mooy woo MMK ne ko seen problème def leen ko ci suuf, woo Fatou ne ko bul génn ci réseau yi, wax leen ci suuf, ngeen wax yéen ñaar ay magum jëmm ngeen. Mais loolu lan moo ci nekk ay lan moo tax mu naan dama am ay problème génnuñ défendre ma? Magum jëmm bu toll ni moom dafa soxla ku ko défendre.
Non, pare yow mënatuloo génn sax, yow ni nga mel ak Fatou nii fooy génn di wax. Yow fi mu toll nii, yow moom fi mu toll nii, yow damaa xamul yow fi mu toll loo di waxati ci Fatou.
Voilà, léegi nag dafa am beneen troisième chose. Xam nga des fois dañ naan ànd liggéey, des fois dafay dem ba ine ànd. Waxuma la tey de, démb démb démb, non barki démb barki démb barki démb, Bofane boobu muy wax.
Waaw kay, bofaan bi laa bëggoon a ñëw nag. Moom nee na Bofaan bi, waaw kay, ñëw da nga ma ko fàtte woon, ñëwal ci bofaan bi.
Ci laay wax ni.
Waaw.
Barki démb barki démb, waxuma la tey démb de, barki démb bii. Man ak Bofane ñoo passé toute la journée ensemble, xam nga loolu. Est-ce que da nga koo gis ci réseau yi?
Déedéet, gisuma ko de.
Xam nga lu tax soxla génnewu ma ko ci réseau yi? Parce que soxloo ma, amul dara lu may jéem a prouver. Ñooñu liggéey la ñu sekk, te liggéey boobu ci MMK la démarré. Mais nag ci liggéey
MMK moo tax ngay liggéey ak ñagi.
Non, dama ni bi ma ñàkk yi ñëwee pour ñu liggéey, MMK laa laajte, mun ma demal nga ndax nga mën a liggéey ak ñoom, nga mën a protéger Fatou.
Ah, mais pourtant nee na moom da nga ñëw jël sa image boole koog bu fante mu am ak ñoom problème, mu leer na ñi la am ak nga dugal vidéo bi, loolu la wax quoi moom.
Moo tax ma ni leen barki démb man ak Bofane bi muy wax toute la journée ñu ngi nekkoon ensemble. Est-ce que kenn da koo teg bët? Est-ce que da ngeen a gis Snap wala TikTok? Waaye nag ma ne ko si liggéey nit daf lay ji teraanga. Xam nga lan mooy teraanga? Bofane bu toogee du toog 3 jours te déggu ma. Xam nga lu tax mu may woo? Parce que dafa am benn reconnaissance, mooy bi ñuy def projet bi ak Fatou, ma def ci benn liggéey bi, Bofane am reconnaissance lool ci man. Man ñëpp xam nañ ne am naa Sénégal agence.
Bu tudd Ngaska Consulting.
Ah.
Waaw.
Lu ñuy defar foofu agence bi?
Affaire préinscription étudiant yi.
Ah.
Bovan dafa dem ba Sénégal, dem ci agence bi pour visiter ko. Loolu du reconnaissance?
Waaw.
MMK dafa musa teg tànkam agence bi?
Astafurlah.
Musu faa teg tànkam agence bi. Septembre 2023 la ba léegi nii, def na un an ak lu teg. Ñaata yoon la dem Sénégal?
Lim fay dem moom bëri na.
Voilà, mooy première chose.
Waaw.
Deuxième chose, Bovan di liggéey, man ak Fatou ñuy liggéey di liggéey di liggéey ba moom mu woo ma ne ma: "Ngaska, ni ngay liggéeyee dafa professionnel te daf ma neex, te lenn moo ma met, moo ma neex ci yow, dama am confiance yow, mooy dara faqu la." Bovan di jël ay projet am, ay dizaine de millions, waxuma la benn, waxuma la ñaar, waxuma la ñett de, ay dizaine de millions di ko teg ci sama loxo bii. Loolu kooku amul ci yow confiance?
Ankay.
Voilà. Bovan di jóge Allemagne di ñëw, gis nga Paris ne dort pas bii nii, Paris ne dort pas bi.
Waaw.
Sidi Diop bi.
Waaw.
Vidéo bi ma dugal, ma nekk vidéo bi ma dugal sama TikTok, ñu naan Ngaska, ñun Ngaska la ñu bëgg. Téléphone bi ñu filmé ko ci kaw bi ma mujjee dugal sama TikTok.
Waaw.
Ma ne Bovan moo ko TikTok.
Waaw.
Ma ne Bovan moo ko soutenir ma, ne ma: "Mon frère, doo def dara." May xaar ñu naan ndax tooy na wala wow na. Dafa jóge Allemagne la jóge, ñëw ba biir France, ñëw jeg si jour événement bi. Vidéo boobu moo ko filmé, yónnee ma ko, ma dugal ko si samay compte.
Mais MMK tamit ñëw na nag, ça fait.
Non, MMK ñëw na. MMK dellu ma ñëwum MMK, il faut que loolu ma ñëwaat si.
Waaw.
MMK dama ko woo téléphone, jotuma ko.
Waaw.
Ma envoyé ko message ne ko: "Frère, si t'es disponible, fais-moi signe." Après aw ma retour am. Période boobu si la doon dem Italie. Benn jour muy def live moom ak engagé, gars yi ne ko ci commentaire yi: "Ngaska, dafa mel ni yow da nga am problème ak ñoom Ngaska." Mu ni: "Kuy kooku?" Yaa ngi dégg? Ñu ni ko da nga joteeg waa le 3, mu ni: "Lu xew le 3?" Ma xëy jël sama téléphone, maa ko woo ne ko: "Frère." Mu ni ma: "Ah." Ma ni ko: "Dama gis sa lii bi." Ma ni ko: "Dama gis sa ay vidéo ñu partagé ma ko." Ma ni ko: "Soo xoolee sa téléphone, sa dernier message bi ma la naan pour boo disponible nga woo ma." Mu ni ma: "Ah." Ma ni ko: "Si le 3 bi laa bëggoon ñu waxtaan." Ma ni ko: "Cër," ma ni ko, "cër moo tax nekkuma la di la message wala ma lay vocal, damay jël sama téléphone ma woo la, ma expliquer le projet, wax la lan ak lan mooy xew. Kooku respecté wu la."
Respecté na la.
Mu ni ma: "Waa, ok, kon baax na, dama ko yëgoon, dama demoon voyage." MMK dama ko yónnee lettre officielle. Mouhamed mu ngi woon ci événement bi, te man dama xam, gis nga yow Adamo, man dama xam nit te dama xam coow.
Dëgg la.
Xam coow moo taxoon ma bëggoon bàyyi traçabilité. Yow Adamo, invité nañ la, yow da nga am lettre.
Aw ma lettre de, te dag maa wax rek.